Alhamdulillahi allazi kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Alhamdulillahi ala al-itlaqi, wal abdu lillahi qadimi al-baqi. Fa fi al-jamali wal jalali hamdun, wa fi al-kamali mazharun wa abdu. Fi al-farqi wal jam'i naqulu alhamdu, wa muntaha al-jam'i naqulu al-abdu. Tara anna hadha al-abda ghaybu ilahina wa qalbu al-wara wa zaatu fihi tajallati Mawlana Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi. Ñu ngi sant Yàlla ci Baye Niass, waaye ñu ngi wax ne jërëjëfe Baye Niass. Mbooloo mi wax nañ ko, waaye zikarkat yi war nañ ko wax mu gën a neex.
Maulana Baye Niass, Maulana Baye, Maulana Baye, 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 Maulana Baye Niass, Maulana Baye.
Hamdu mutlaqan li zaati albaari, summa salaamuna ala almuxtaari bazri alwujudi markazi alasraari sirri shu'uni majmaci alanwaari. As'aluhu birruuxi wa tanzili bilmustafa zil izzi wa tabjili xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Mbokk yi ci Yàlla, mbokki stade municipal Parcelles Assainies unité 17, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci mbooloo mi foo mën a nekk. Ñu ngi lay nuyu ci kàddu ki nga xam ne tey aalam bi yëpp ñu ngi koy puukarewoo, ñu ngi koy tiitaroo, ndax bés bii ndamal lislaam la. Jëmm jooju nga xam ne bi Cheikh Ibrahim di wëy Mën ngaa wax ne ci zaahir day du moom la doon wax, waaye bu dee baatin day mën ngaa wax ne moom la doon wax. Kooku mooy Nuurul Mixbaas. Jum boobu nga xam ne moo jógee Saalum ci benn dëkk bu kenn xamut ca jamono yooyu, ñu koy wax Caaxo Cofiyoor, mu gàddaayee fa dagg manding yu bëri, ñëwoon fii ci Ndakaaru, waaye ñëwoon niroon ñëw yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa bàyyi nee na ba muy dem ca garab ga, la ko taxoon a jóg mooy wuti safara gum jaaroo, waaye ba mu demee far fekk fa Yàlla. Sang Barhaamu day ba muy ñëw Dakar, xaj na moom xam na li ko indi, waaye ñu bëri lañ jàppoon mooy sang Barhaamu àdduna lay wut ci Dakar, sang Barhaamu alal lay wut ci Dakar. Waaye bi mu ñëwee Dakar ba wàcc Dakar ba jaxasoog Dakar, Dakar bi moom muy Dakar, mu dajee fekk benn waay. Waa jooju mu ngi tudd Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi. Baye Niass moomu la daje fii Dakar, jëflanteeg Baye Niass lam jëflanteeg moom, waaye jox Baye Niass lam ko war a jox, Baye Niass jox ko lam ko digoon. Baye Niass dafa am lu mu laaj taalibe yi, am lu mu dig taalibe yi. Léegi nag taalibe yi kenn ku nekk na xool sa bopp rek. Xam nga Baye lu mu laaj jox, lu mu laaj taalibe yi? Mahabba. Boo ko joxee mbëggeel rek, moom mu delloo la sa sàkkuteef. Moo tax mu ne bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaalu fa qawmu haadha kem talaay, kem talaay li nga bëggee noonu laa lay bëggee man Cheikh Ibrahim. Moo tax bi mu dajee sang Barhaamu, sang Barhaamu du ma wax ne moo gën a bëgg Baay ci lépp lu Yàlla bind, waaye xaw ma ku ko gën a bëgg Baay ci lu Yàlla bind. Du ma wax ne moo gën a bëgg Baay ci li Yàlla bind, waaye xaw ma man ci li ma xam ku ko gën a bëgg Baay. Ndax li fekk muy jox Baay, ñun ñii ñëpp dégg naa journaliste bi di laajte sànq naan mbooloo mi lan leen yaakaar ne moo ko fi dajale. Maa ngi bëgg mu laaj ma ko nag. Ma ne ko mooy jaamu Yàlla boo xam ne dafa bëgg Baay Ñas te Yàlla rek tax, jox boppam Baay te Yàlla rek tax, Baay jox ko ñi bëgg Baay ñu ànd ak moom ngir Baay, Baay jox ko ñi bëgg Baay ñu ànd ak moom ngir Baay. Lii rek la mbooloo mi dajee fii. Benn waay laaj na ma, yaakaar naa Babacar Raxas Kaas la, ci jamono yi ñuy waajal ziyaar bi, mu ne ma lan nga yaakaar ne moomee sang Njaay mu am? Ma ne ko def te Yàlla tax. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sang Barham ba muy départ ñun ñu yaakaaru ci ñun dara ndax amul. Mooy dimbale taalibe yi, mooy jàppale taalibe yi ñu sampu kër, mooy jàppale taalibe yi ci ñu liggéey, muy toog ak yow dina bindal dina jàngal te yow yoroo loo ko jox. Muy def rek te Yàlla tax. Te def te Yàlla tax moom tey la gën a fës. Xam nga lu tax? Bu fekkoon ne day def te mbooloo tas ba tax mu baax, ndax léegi am na. Bu fekkoon day def ngir siiw bana, ndax léegi am na. Bu fekkoon day def ngir ñu xam ko bana, ndax léegi xam nañ. Waaye nag jógee na Saalum, dagg ay mandang yu bari, ñëw Ndakaaru, def la Imam Shafii waxoon. Imam Shafii daf noon: maa fi muqaamin li zi aqlin wa zi adabin min raxatin fa da'i awtaana waxtaribi saafir tajid awdan amat tufaariquhu wansab fa inna allaziza al aysh fi nasabi inni raaytu wuqufa almaai yafsudu in saala taaba wa in lam yajid lam yutibi wastu lawla firaaqul xaali maftarasat wa shamsu lawla firaaqul qawsi lam yusibi wa shamsu law waqafat fi fulki daa'imatan la malaha nnaasu min ujmi wa min Arabi. Imam Saafi daf ne bokk ci melokaan, attitude, ku am xel am teggiin nga toog benn place ne fii lay des. Fa dail awtaana, bàyyi sa dëkk bi nga dem tumaranke gi tuuti xam àdduna. Sang Njaay lii la def moo koy indi Dakar. Mu ne tukkil, amaana boo tukkee di nga am yóbbal boo xam ne boo ñëwee di ko puukaroo say mbokk puukaroo ko. Sang Barham ku wàccee caaxo cof yoon, képp ku bokk ak moom bëgg ngaa bokk ak moom, ku bokkut ak moom bëgg ngaa bokk ak moom. Mu ne lu tax? Ndax dund bu neex mu ngi ci coono. Lu tax mu ne wa ustu lawlaa firaaqul xaadi maftarasa, gaynde Wa sahmu lawlaa firaaqul qawsi lam yusib. Bant fett bu taqali ko ak flèche bi du jam. Jërëjëf, li am na ci solo. Moo tax mu ne wasu lawlaa firaaqul xaari maftarasat wa sahmu lawlaa firaaqul qawsi lam yusib. Mu ne wa samsu law waqafat fil fulki daa'imatan la malaha naasu min ujmin wa min arab. Hatta jant bi bu fi yemoon tëë so di nga dégg ko ne jant bi nag kañ lay so nag doyal nañ. Kon taxaw benn place baaxut. Lii la Sang Njaay jàngale. Moo tax ne taalibe nañ dox dem ci Yàlla. Moo tax mu woo ñu dox jëm ci Yàlla, ñu ànd ak moom mu doxal ñu ci Yàlla, ñuy dox ci Yàlla ba dox boobu moo ñu indi fi tey. Moo mayee lii di mbooloo mi. Ñaan Omar, ñu ngi lay gërëm, wax na ci lu rafet sànq, nee na mbooloo mi rëy na, rafet na, lii de Yàlla teraanga ci Ndakaaru Sang Njaay la ko Yàlla ma sa may. Kon ñaan Omar, Yàlla Yàlla fay la baax. Gannaaw loolu waxtaan wi kàddu yi du gudd, ndax jotaay bi tey dafa am ay melokaan yu wuute yu fi daje, waaye dafa am programme bu wuute bu fi daje, waaye it lépp dinaa leen fursa ngir ñu économiser temps bi. 2 heures jot na, kon guddee lañ commencé te waxtaankat yi bari nañ, kilifa yi bari nañ, ñi fi war a sànni kàddu bari nañ. Kon suñ kàddu du guddi, du gudd, fii lañ ko yemale. Di woo président jamaa Tidiane Siddiqin, di jàmbaar, di góor Yàlla, di ko liggéey Sang Barhama, koo xam ne nomination am ku ko xam xam ne kenn falu ko, Sang Barhama moo ko fal. Massaer Thiam dama wax ne pays Yàlla bee ko fal, ndax sang bi moo ko tànn ne ko def naa la président. Xam nga fal naa la président ak def naa la président du benn. Inni xaaliqun basharan sawiyyan ak inni jaa'ilun fil ardi xalifatan du benn. Massaer, ñu ngi lay xaar. Bismillah, mën nga ñëw def sa discours. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Baad auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, képp kenn si ñun si turam ak ci jëmmam, di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ, sunu sang Maolana sang Barxam Njaay, nga xam ni tey jaamu Yàlla ñi fi teew yëpp moom moo leen fi dajale. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay, waaye ñu ngi nuyu ki nga xamante ni tey jii moom mooy kilifa faydu bi, di alxalifa, di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, nit ku baax, nit ku sell, nit ku dëggu, nga xam ni moo tuddee boppam xaadimul umma. Baayam moo ko ko tuddee. Umma bi yëpp ndeysaan moom dafa taxaw pour nekk seen xaadim. Wax dëgg Yàlla amul xaaj ak seen. Kër diine yu nekk Sénégal yëpp mi ngi jëflante ak ñoom jëfle yu rafet. Mu nekk un fédérateur, mu nekk nitu jàmm, di dox ci jàmm. Bërki démb rek indi na fi ndam lu rëy fii ci Afrique, ci dëkk bee ñu naan Soudan, nga xam ne ay ati at mi ngi am ay problème, kenn mënu koo lijjanti. Du Nations Unies, du waa Afrique, du kenn ku ko mën a lijjanti. Mu dem fa def intervention lijjanti ko. Loolu ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, te ci loolu la mës a dox, te ci loolu la yàgg dox. Cheikh Mahi, ñu ngi kontaan ci yow, waaye ñun dañ ko bëgg ngir lan? Bëgg bu mu bëgg sunu sëriñ Maolana Sang Barxam, da ko bëgg, jël ko taf ko ci boppam, di wax ci moom wax yu rafet. Fépp fu mu tasee sang bi màggal ko, yëkkati ko, wàcce ko wàccuwaayam ngir lan? Sang Barxam lu muy liggéey ci baayam bu tedd boobu di sunu sëriñ Cheikh al Islam Alaaji Birama Niass. Kon Cheikh Mahi, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay, di kontaan ci yow bu baax, di la ñaanal wér gu yaram, fan bu gudd, nga yàgg fi loolu, yàgg di gunge li nga xam ne moom mooy umma bi. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu al imam akbar, imam nga xam ni ndeysaan imam bu rafet, imam bu set, imam bu sell, ku dégg diine, nga xam ni tey waxuma la Afrique waaye àdduna moo koy tiitaroo, ndax mooy premier imam nit ku ñuul ci àdduna, ci position boobu la taxaw. Kooku tey ñu ne la taalibe Maolana Cheikh Islam la, loolu fierté la, mbégte la. Imam, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, chaque année dafa doon ñëw passé ko ak ñun. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën a dolli wér, Nga bàyyi la fi ba ci kanam a kanam nga fekkee yeneen ziyaar yi ziyaar, ndax sang Barxam jël na ziyaar bi yóbbu ko ba indi ko esaat. Léegi nag xaw ma fan la ko jëmee, xanaa da ko nar a def ci jaww ji rek benn yoon. Loolu bëgg nañ imaam nga fekkee ko ci ay ati at. Ñu lay ñaanal Yàlla wér gu yaram ak fan bu gudd. Waaye indi na fi délégation bu rëy. Ki jiite délégation bi moom mooy doomam di Serigne Aliou Cissé, ñu gën ko xam ci Seydi. Ñu ngi koy dalal di ko wàccee wàccuwaayam, di ko wax marhaban. Ñu ngi nuyu aussi tamit doomu Cheikh Ibrahim, ndeysaan, xaritu sang Barxam, ku baax, ku set, ku bëgg sang Njaay, ku dëggu, nga xam ni moom never mind, ragalul toog ñëpp wër ko mu tee micro di wax ci sang Barxam wax ju rafet. Kooku mooy kan? Baye Mbaye Niass MC. Ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay Baye Mbaye. Ñu ngi am mbégte ak contentement di rafetlu liggéey bi ngay liggéey ci li nga xamante ni mooy sa keppaaru Baye di Maolana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Waaye ñu ngi nuyu di beral nuyoo ki nga xam ni tey mooy invité d'honneur Maolana Sang Barxam Ndiaye, nga xam ni dafa jël ndaw ñëpp tàggat leen ci diine, tàggat leen ci bëgg Baye Niass. Kooku ba njëkk 31 décembre ca jamono yu yàgg ya, jeunes yu ci ëpp dañ ko doon préparé ci ay dancing ak ay naka sudul noonu. Mu fexe récupérer ay millions de jeunes, ne leen 31 décembre ne leen toog ñu passé ko ensemble ngir nag njukkal ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ Cheikh al Islam. Kooku tey mooy suñu invité d'honneur, di invité d'honneur Maolana Sang Barxam, di Cheikh Mamour Insa Diop. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkel, di ko wàccee wàccuwaayam, di kontaan trop si moom ci li mu def rafet na. Keroog barki démb la njëkk yónni délégation, ñu ànd seeg seen président bu set bi, bu teey, bu sell, di président Cissé. Ñu ngi koy nuyu ak délégation bu rëy. Mu ñëw magasin ne gaare fa ñaari oto, ne sëriñ bi moo ñu yónni pour lu jëm ci wàllu programme bi. Bi ñu ñëwee saafonte, waxtaan fa waxtaan bu neex, sang bi waxtaanal leen, dalal leen. Ñu ne sëriñ bi incha Allah nañ def le tout ba mu ñëw. Sang bi ne leen kooku bu ñëwee sama programme man naa ci am mbégte, naa ci am fierté, parce que dina defar lu bëri ci li nga xamante ni moom mooy faydu bi, parce que nit ñi dañuy wax rek, mais Mamour Insa man sang Barxam dama ko sopp, dama ko bëgg. Loolu bu ñëwee honneur lay nekk mu teew. Ànd ak loolu yëpp aussi tamit yëkkati na enveloppe bu duun jox ko sang Barxam. Lii rafet na trop Cheikh Mamour Insa, ñu ngi kontaan si yow, ñu ngi am fierté si yow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér, fan mu gudd, nga yàgg fi ànd di collaborer ak sunu sëriñ sang Barxam, ngeen ànd liggéey ki ngeen bokk gëm muy sunu sëriñ Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Mu ngi ñëw nag ci borom bés bi, mënta ñàkk, muy sunu sëriñ Maolana Sang Barxam. Xam ngeen ni di fi dajale mbooloo bi yëpp du ay caaxaan, du ay caaxaan, dëgg la bàyyi. Ñun ñëpp dañoo réeroon xëy na, wala bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonent Yàlla Muhammad, bëgg nañ Cheikh Tidiane, bëgg nañ Cheikh Ibrahim. Waaye tey bu jamono doxee ñuy dox di dox ba ki nga xamante ni sunu sëriñ Cheikh al Islam dafa jël ay bagaasam am kum ko dénk, ñu xool vérifier gis Sang Barxam di ci bay bay bu am solo. Ñun ñu gis mu formé ay nit. Wax dëgg Yàlla ñun mënuñoo def leneen lu dul topp ki nga xamante ni moom mooy jëmm jooju di Maulana Sang Barxam. Ñu ngi seede, ñu ngi seede devant toute l'autorité de la fayda, ñu ngi fi teew. Ay doomu baay ñu ngi fi, ay sëtu baay ñu ngi fi, ay muxaddam yu mag ñu nekk ci fayda bi ñu ngi fi. Am nañ ay invité yoo xamante ni jóge nañ ci ay gox yu fasantikoo, donte nekkuñ ci xadara bi. Ñu ngi seede, ñun ñu ngi seede aussi tamit sunu kanamu waajur yi fi teew. Képp ku nekk taalibe nga indi fi sa mbokk wala sa waajur, ñu ngi seede ni Sang Barxam luñ ko toppee mooy diine lañ ko toppee, tarixa bi lañ ko toppee, faydu bi lañ ko toppee. Ànd ak loolu yëpp jamul ci loolu. Sang Barxam tey jii képp koo xam ne da nga am doom mu nekk ci ay loxom, boo tëddee nelawal. Gannaaw loolu mi ngi sant, na ngeen am yar, na ngeen am teggin, na ngeen bëgg seen bopp, na ngeen jub, na ngeen nangoo liggéey, Na ngeen entreprendre, bu leen toog di nelaw, jënd leen kër yi. Nee na ñàkk wërsëg amul, nit ku nekk soo jógee na nga wuti loo def. Sang Barxam yàgg naa ko dégg mu ne bu leen tàllal kenn loxo, ndax ñaar yëpp boo tàllalee sa loxo mu ne yow perte nga, foo jaar am gàcc. Nga ne mu ne ku lay may bu la mayee boo ko ñaanee su la mayee dina la jépp, su la gàntoo nag nga am gàcce gën a dee. Kon bañ leen loolu, takk leen seen ndigg ngeen génn dem liggéeyi pour développer li nga xamante ni moom mooy seen dëkk. Mu ne sëriñam Cheikh Islam El Hadj Ibrahima Niass nee na développement mi ngi ko tënk si ñaar. Mu ne nit boo xamante ni gëm nga ni yow dee amul, defal lu la neex, wala doo bul jaamu Yàlla, defal lu la neex. Koo xam ni mën nga bàyyi lekk, mën nga bàyyi naan, soo tëddee nelawal, bul liggéey, demal nga tëddi nelaw. Waaye sikk amul ni xam ngeen ni day yàgg rek, waaye nañ daje suñu borom, nañ dee, nañ layoo suñu borom lépp luñ doon def ci àdduna. Kon tam xam ngeen ko, dem leen ngeen jaamu Yàlla. Beneen bi mu ne nit mën naa bàyyi lu nekk ba mu des lekk ak naan, bàyyi ko léegi 3 fan nga dee. Comme mënoo ko bàyyi nag, demal nga uti liggéey, nga dem liggéey dundee lu la lew. Ñun de ñu ngi seedeel faydu bi Sang Barxam ci lii lañ ko toppee, ci lii lañu yar. Moo tax ñuy jéemantu, taalibe yi di jéemantu ak seen moyens yu ndaw pour jéem ko delloo njukkal, donte mënuñu koo delloo njukkal. Lépp loo xamante ni jug nañ pour def, fekk moom defal nañu ko woon bu yàgg. Amul lu mu defalul fii ci taalibe. Jàppale na fi ay taalibe ñu ibbi entreprise, investir na ci ay taalibe ñu dem commerce, investir na ci ay taalibe ñu dem voyage, investir na ci ay taalibe pour ñu am sono, pour ñu am bâche, pour ñu am et cetera et cetera. Kon sama wax ji day ñëwaat rek, mooy Sang Barxam nekkul sëriñ boo xamante ni day dundee ñaxu taalibe, waaye dafay dimbali taalibeem pour mu dundee li nga xamante ni moom mooy ñaxam. Donc sang bi ñu ngi am fierté, ñu ngi kontaan ci yow. Lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko rek pour wax la ko rek, wax dëgg Yàlla dañ koy xeeb trop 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 trop, ndax desaloo ñu dara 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 dara. Te lépp lu mu mën a am ci àdduna, lii moo ko gënal, muy lan? Feeñal li nga xamante ni moom mooy taaru Baay Ñas. Ñoo tax ñun ci loolu rek dañuy jéem pour mën ko bégal, pour mu mën a kontaan, donte mënuñoo dajal lépp. Sang bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla, nga ñaanal ñu aussi tamit. Yow ñu ngi lay ñaanal nga am wér, nga gudd fan, nga yàgg fi lool. Ñun ñu ànd ak yow, dund ci yow, dee ci yow, dekk ci yow, incha Allah, dekk ci yow. Donc ñu ngi lay ñaan ziyaara wi nga may ñu ziyaada. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni moom mooy famem, di si jiital ay soxnaam, ñi nga xamante ni yàgg naa ko wax, dañu nekk ñoo xamante ni dañu jàppale, yaatal ñu ci kër gi pour li nga xamante ni moom mooy luñ fi wut ci Yàlla ñu gën ko am. Di si jiital suñu yaay maa Awa, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di si teg suñu yaay maa Yaasin, di si tegaat suñu beneen yaay maa Nabu ak suñu beneen yaay maa Sukayna. Wante aussi mënuñu gërëm ñëpp te duñu nuyu ñi nga xamante ni ñooy autorité étatique yi, ñi nga xam ni ñoo yor réew mi, ñoo yor tout ce qui est institution ci réew mi, di si jiital son excellence le président de la république monsieur Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Sénégal, parce que xam nañu bu amee jàmm Sénégal am jàmm, bu amee ndam Sénégal am ndam. Di nuyu gouvernement am, di nuyu sa première dame, wante aussi ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy opposition bi, parce que sikk amul ni ñoom dañoo jàpp ni bu leen joxee réew mi dina gën a dox, ñi jàpp ni bu ñu yoree réew mi mooy gën a dox. Kon ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, nañ booloo, nañ jàppante, ñu liggéey suñu Sénégal mu jëm kanam. Ndax dégg naa si Sang Barxam mu wax wax boo xamante ni daf ko neex, mu ne waykat bi nee na bu leen wengal gaal gi. Effectivement, parce que gaal gi am na ay mag te mag mën naa ba ci réew, am na ay xale te xam ngeen ni xale mooy avenir u réew. Kon Sang Barxam ci lii la woo ñëpp, muy président muy opposition, na leen woote jàmm, na leen ànd liggéey sunu Sénégal mu jëm kanam, parce que dañoo am lu kenn amul, dañoo am Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu suñuy parrain, le premier ministre Amadou Ba, indi na fi délégation représentée par Fatma Sall.
Ñu ngi koy ñaanal mission bi ko président dénk mu am ci ndam. Cheikh Tidiane Ba nga xamante ni mooy sunu éternel parrain, chaque année dafa doon teew ak délégation, mais ren dafa am ngànt. Xaritu sëriñ bi la wala la sëriñ bi la, ñu ngi koy ñaanal aussi li ko président dénk mu am ci ndam bu baax. Waaye aussi gox bi ñu nekk, maire bi ko jiite di monsieur Djamil Sané. Sang bi Djamil Sané nit ku baax la. Bi ñu ñëwee di ut stade bi, def nañu comme mbiru diine ngeen fiy def, bu leen nekkoon sax bu leen bind lettre demande, lépp lu ngeen fi soxla dinaa leen ko jox. Kon Djamil Sané, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa mission bi nga am ci Parcelle, Yàlla may la ci ndam, Yàlla may la ci réussite, Yàlla may la ci ay réalisation yoo xamante ni sax yow xalaatoo ko woon. Moom nag ñëwul, waaye indi na fi délégation ki ko jiite di El Hadj Kébé. Kébé nga xam ne aussi tamit lépp lu ñu doon ut si stade bi yombalal nañu ko. Kébé dama ko woo ba dafa te musuma jàng minuit, 1 heure du matin, tout parfois day déplacé wu taal oto bi ñu assister pour événement bi am réussite. Mi ngi ànd ak aussi Cheikh Touré, muy cabinet du maire chargé des affaires religieuses. Mi ngi nuyu aussi Ibrahima Ndiaye, président commission religieuse, Mati Gueye, conseiller du maire, madame Soukayna Ndiaye, adjointe au maire, madame Sokhna Marème Soda, adjointe au maire aussi, ak Mamadou Yara, opérateur économique. Yara opérateur économique, yaakaar naa xadara bi ñun ñëpp xam nañ nit ku baax la, nit ku set, nit ku sell. Yara ci boppam moom moo ma wax, yàgg naa taseeg ay sëriñ, mais jour bi ma gisee Sang Njaay li mu def ci xolam, musul gis sëriñ mu def noonu xolam. Yara moom moo ko wax, man la ko wax en direct. Kooku ki ko fi indi muy jaam Yàlla bu baax bi di Ablaye Gueye, nga xam ne mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci xadara bi, ci wàllu média yeeg ci lépp loo xamante ne avancé xadara bi, ànd seeg doomu ndayam kii di xam ne mooy Souleymane Sow. Aussi tamit ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñoo fi indi Yara. Ñu ngi nuyu aussi tamit ki nga xam ni moom mooy monsieur le maire Moussa Sy. Sang Barxam nee na moom xamul fayee jëf ju rafet fàtte, te Moussa Sy daf ñu yàgg taxaw. Waxuma la sax Sang Barxam, waaye Thiam Takk Sara, programme bu mu mës a am, lépp lu logistique Moussa Sy moom moo koy indi ba pare toog ci programme ba mu jeex. Kon kooku tey ñu ngi koy ñaanal Yàlla, PCA port bi ko Macky Sall def mu am ci ay ndam yu kawe. Yàgg nañu soutenir, yàgg na ñëw suñu événement, xaritu sëriñ bi la, wëlëre sëriñ bi la. Moussa Sy, ñu ngi lay nuyu. Mamadou Yaya Ba, conseiller à la présidence de la République, nga xam ne bërki démb la ñëw gisante sang bi, démb ñëw fa, te chaque événement bu ñu am, koor gi, gàmmu yëpp la ñëw gisanteeg sëriñ bi, participer ci programme bi. Ñëw noonu léegi ànd ak délégation. Yaya Ba, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Ñu ngi nuyu aussi tamit madame Guèye Khadija di soxna Laay Guèye, ñu ngi koy remercier ci teraanga bu mu def ci programme bi, yàgg na ko def. Babacar Kébé, directeur Locasen aussi, musul wuute suñu programme ci teewaay du feeñ ak lu nëbbu. Waaye maire Cambérène Doune Pathé Meng aussi tamit ñëwul tey, waaye indi na fi li nga xam ne moom mooy programme. Li ma wax léegi mooy programme dañ ko bokk ak ay nit yoo xamante ni dañoo bëgg Sang Barxam te Yàlla tax. Ñi fi teew ñëpp jóge ci ay gox yu fasantikoo te dañoo ñëw assister programme bi. Ñu leen nuyu di leen wàccee seen wàccuwaay, yéen ak seen délégation. Damay profité ci occasion bi, ma koy defee chaque année, di nuyu délégation bu jógee Zac Mbao, nga xam ni sama yaay bi ko jur, bi ma jur, moom moo ko jiite. Mi ngi ne leen toog, yaa ko def, ànd ak ay sëram, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Awa Diop, ànd ak Bigué sama grande sœur aussi tamit. Soxna si, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wàccee seen wàccuwaay, parce que dafa neex nga am waajur, événement bu toll ni mu ñëw teew fi pour appuyer la. Ñu ngi lay wax yaay, ñun ci rek lañ nekk. Tant que yaa ngi dégg ñu ngi ànd ak Sang Barxam, soo tëddee nelawal, te incha Allah dañu ànd ak moom di dund di dee dekki ànd ak moom incha Allah. Ñu ngi nuyu tous les talibés yi nga xam dañoo jóge ci région yi. Yéen yéenay suñuy gan tey, ñu ngi leen di dalal région yëpp, fédération Saloum, Casamance, Kabada, Ziguinchor, Kaolack, Saint-Louis, Louga, Matam, Thiès, Koungheul, Fouta, Mbour, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wàccee seen wàccuwaay. Di nuyu sous région bi, Gambie, Congo, Côte d'Ivoire, Burkina, diaspora bi ñu leen fàtte, waa France, Espagne, Italie, Brésil, Belgique, Suisse, États-Unis. Ñu ngi nuyu sécurité publique, di si jiital directeur sécurité publique di Ibrahima Diop, waaye aussi commandant des polices des Parcelles Assainies Teewoon na ci CRD bi, nit ku baax, ku set, ku sell. Ñu ngi koy nuyu di ko féliciter moom ak équipe am, di nuyu commandant du groupe opérationnel Serigne Faye. Waaye aussi tamit du ñu fàtte mukk ñi nga xam ne ñooy tas information yi ci jaww ji, muy les médias, di nuyu FSTV, di Fityaanu Sidqin TV, di chaîne Maulana Sang Barham Ndiaye ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Sama gars yi, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, seen liggéey rafet na. Di liggéey waa DTV nga xam ne actuellement mi ngi jàll foofu en direct, adduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan. Faydu Actu nga xam ni ki ko moom taalibe Sang Barham la, mooy yor suñu cellule communication, di sofaru sëriñ bi, ñu ngi koy nuyu, PDG Lamine Diol. Dakar TV nga xam ni taalibe Sang Barham moo fa nekk di liggéey, chaque événement mu ñëw di ko couvrir, di Babacar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Waaye ñu ngi nuyu beneen chaîne nga xam ni soppe Sang Barham moo fa nekk, di 7TV, di Moustapha Werekaan. Émission bu mu def mi ngi nuyu sang bi di ko dalal. Werekaan, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Ñu ngi rendre hommage ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ñun di teewe ziar bi. Yàlla moom leen, sëriñ bi ñaanal leen fa ñu nekk, ñu nekk fa si jàmm, incha Allah, ci barki Mawlana Sang Barham. Commission yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mënu ñoo yaatal waaye dañuy beral nuyoo rek waa organisation nga xam ni 3 jours ñu ngi fi di liggéey. Ñu ngi félicité Latif. Yeneen commission yi buñ demee xadara, incha Allah, dinañ fa waxtaan gën a yaatal. Félicité ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñu ngi jégalu si kàddu yi. Faydu TV également nga xam ni si faydu bi la bokk, Cheikh Omar Diop moo ko moom. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Sang bi ñaanal ñu Yàlla ñu continuer di am ndam si sa keppaar. Ñu ngi nuyu muqaddam yi, muqaddam Sang Barham yi ak ñoo jantal. Ñu ngi nuyu jigéen ñi, ñu ngi nuyu public bi, ñu ngi nuyu mbooloo mi. Maa ngi nuyu première dame. Ñu ngi jégalu si kàddu yi di wax ni wa axiru daawaana, jërëjëf Sang Barham.
Macha Allah, mbokk yi, ñu ngi fi en direct ci stade municipal Parcelles Assainies bi mu nekk ziar 2022 bu Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye. Président, discours bi rafet na, macha Allah, rafet na. Waaw, kooku nag mooy Ndiol ci dugg nii, moom mooy ndeysaan waa kër Cheikh Ahmed Dame.
Zikru Zikru, ñu dalal suñ gan bi.
Si ngeen ko.
Ñu ngi fi am gan Cheikh Omar Cheikh Hassan Deme. Cheikh Omar Cheikh Hassan Deme mooy egsi noonu, di doom ci Thierno Hassan Deme ci Medina Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy marhaban, marhaban. Zikarkat yi, bismillah. Macha Allah, zakirin Allah ay alquda faydatu tijaani kulluhum huma. Waaw, ñu ngi dalal Seydi Omar Cheikh Hassan Deme, di ko wax marhaban ci jotaay bi. Mook soxnaam ñoo moo ànd ak njaboot lu ëpp bari ci njabootam ak ci taalibeem, ñëw nañ ci jotaay bi. Mbooloo mi, ñu ngi gërëm président Massaer Thiam. Def nga discours boo xam ne matale na min alifihi ila yaihi. Lépp luñ doon xaar ci nga wax ko, wax nga ko, te loolu lañ doon xaar ci président. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Dafa def discours officiel. Discours officiel nag, président moo ko war a def. Su ko defee, du ñàkk nag porte parole yeeg ñooñu, ñoom ñooy détaillé discours bi. Tudd na fi ay kilifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu tudd leen ci suñu jotaay, Loolu dina rafet te dina nekk ndam te dina nekk loo xam ne ku ko dégg xam na faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñëpp benn la. Te bennoo googu la ñu Baay Ñas daan woo, bennoo googu ci la sang Barhaamu nekk, te bennoo googu ci la mbooleem muqaddam yi nekk. Boo tàmmee di toog ak keneen ci ñoom muqaddam booy waxat, da ngay yëg ne lim gën a bëgg rek mooy muqaddam yi di demalante. Am na ñoo xam ne amuñ occasion bi, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen occasion bi. Loolu nag Yàlla may leen ci ndam, ndax loolu ndam la pour faydu. Sëriñ bi, sang bi daf ma woo sànq ne ma boo jëlaatee kàddu bëgg naa nga présenté ma koo xam ne donte ma seer dina ko présenté, waaye insisté ci, ndax nit ñi dañuy gis muy am muy may ñëwoon di teew sama jotaay, ñu jàpp ne rek jotaay ak jotaay moo ñu boole, te fekk sama soppe la, sama xarit la, sama sëriñ la. Daanaka du ma xëy ba jant soo te déggantewul. Muy ko tedd, muy ku sell, nit boo xam ne il est entier. Baye Mbaye MC, Cheikh Aboubacry Mbaye Niass al Mukanna bi MC, sang Barhaamu nee na na nga yëg ne yëg na fi mu am place ci yow, yëg na mbëggeel biñ ko bëgg, yëg na cër biñ ko jox, waaye nee na xam ne gisoo ko, bëggoo ko, yëgoo ko. Bëgg gi nga bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim moo royaat ci moom, nga gis ko ci moom, bëgg ko ci loolu. Sang Barhaamu nee na mu ngi lay seedeel ne mbooleem aalam bii na nga yëg ne kenn moo fi xiblaam te mooy sa waajur, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Na nga yëg ne mbooleem aalam bii la Baay waxoon moom sañ na koo wax te du ko kaafara, te bu ko waatee du ko kaafara, mooy fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani ba Baay waxoon ci yonent bi. Nee na moom mën na ko wax ci Baay te dara du ko ci fekk. Sëriñ bi, sang Barhaamu nee na kontaan na ci yow, ndax guddeem ak bëccëgam da nga koy woo. Toog nañ ak moom ay yoon, téléphone am sonné fekk yow yaa koy woo. Barki démb moo ci mujj, keroog bi ñu see Maroc, yaa ngi ko woo di wax ci moom kàddu yu rafet, ñu ngi fa ñu dégg. Wolof yi nag dinañuy wax ne nit sa kanam loo ko ci may xam na ko, loo ko ci xañ xam na ko. Kon sëriñ bi, sang bi nee na na nga yëg ne mbooloo mii kenn rek moo leen ci dajale, mooy sa waajur Mawlana Cheikh Ibrahim. Nee na moom mbooloo mii na nga yëg ne gisu ko, moom kenn la gis, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye nee na nga yëg ne mbooloo mii sa mbooloo la, jotaay bii sa jotaay la, taalibe yii say taalibe lañ, te mu ngi lay ñaanal Yàlla ci làmmiñu taalibe bu xeebu ne Yàlla Yàlla dëgëral la ci sa zaahir, Yàlla Yàlla dëgëral la ci sa baatin, ndax gis na taxawaay bi ko taxaw. Li gën a jafe ci kilifa mooy parfois nga ànd ak nit am foo noo mel ak moom, mais jël risque, te ñu xam ne risque yi ngay jël, ndax jël risque mooy si sa benn muqaddam am na wax luy rafet yooyu wax ci moom, boo ragaloon ku fii ba mere la doo ko wax. Waaye nee na moom loolu lijjantiwut ko, li ko lijjanti mooy la Yàlla waxoon: wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Fan yii toog na wax vidéo boo xam ne daw na ci àdduna bi yëpp, te am na bu ko jiitu gàmm. Xam nga aalam bi nit ñi ku mel ni Baye Mbaye Niass MC taxaw di wax ne muqaddam yëpp maa ngi leen di gërëm, waaye am na koo xam ne mënuma ko ñàkk si. Gis nga maanaam tax ñu ko set bi ko set ci biir muqaddam yi, loolu rek yëg la, te taalibe yëg nañ, taalibe yëg nañ loolu. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy sang Barhaamu Njaay. Jëlaat position claire nañ ne maa ngi yëg ne man gisaguma lim liggéey ci Dakar, muqaddam ko fi liggéey. Waaye sëriñ bi, bi ngay wax xam nga dëgg nga wax te Yàlla tax. Jotaay bii moom wér nangul na la, jotaay bii moom wér la, jotaay bii boo fi toogee sa wax ci moom Xaw ma ban propos la ñuy retiré, waaye du bii, ndax jotaay bi moom confirmé na ne la sëriñ bi nga ne naam, nga ne balaa. Baye Niass mooy suñ sëriñ, daf ñu jàngal ci lan ñu sang ba xam. Bàyyi mu ne Yàlla dafa wax ne wa min kulli shay'in xalaqaha zawjayn. Yàlla nee na lépp lu ma bind, bind naa ci ñaar. Baye Niass ne hatta làmmeñ, ñaari làmmeñ moo am. Dafa am lisaanul xaal ak lisaanul maqaal. Lisaanul maqaal mooy lan? Maa ngi téye micro bi wax, ku dégg xam ne ne maa ngi wax. Waaye lisaanul xaal mooy même bu ma waxut ak yow, ku toll fee dina xam ne jaase day mu nga téye micro bi mu ngi wax. Boo ma soxla woon di nga xaar ba ma pare. Ku ñëw ci jotaay bi ba xool ko, xaalu jotaay bi wax na la ne sang Barhaamu liggéey na ci Ndakaaru loo xam ne amul benn mbindeef bu ko ci liggéey ci mu liggéey bu rafetee. Kon lisaanu xaal bi moo ko wax. Kon jotaay bi dëggal na la, Yàlla Yàlla fay la. Ñu ngi am beneen kilifa koo xam ne ma Seer Caam wax na ci sang bi, nee na nañ ci insisté wax a Cheikh Mamoun Aïssa Diop al Muqaddam al Baraka, di jaamu Yàlla boo xam ne waaw, kooku yeyoo na loolu. Faydu Cheikh Ibrahim amal nañ ko njukkal, ndax dafa relevé défi bu rëy. Bëri na jeunes yoo xam fii ci Sénégal, bëri na jeunes yoo xam fii ci Ndakaaru, waaye boo jaxasoo ñoom fekk ci ñoom bëggeelu Cheikh Ibrahim, boo jaxasoo ci ñoom fekk ci ñoom set, boo jaxasoo ñoom fekk ci ñoom sell, waaye boo laajee ku leen yar, ñu ne Cheikh Mamoun Aïssa Diop. Mu def teraanga bi mu def barki démb, Maseer nettali ko, yemut ci, mu sol ay dàllam ñëw ne dafay bokk ak ñun guddi gi. Sëriñ bi sang Barhaamu nee na gis na sa taxawaay te rëy na ci moom, te it fonk na la, te it tatagal na la, te it buum goog nga yor ko te mooy buumi fasante kóllëre. Nee na buum boobu mu ca sa kanam taxaw di la xaar pour jokk ko ak yow ila yawmina haza wa ila ma sha Allah. Gannaaw loolu am na beneen muqaddam bu sell di ko xam ne révolutionnaire la ci faydu bi, mooy ak Cheikh Aziz Ndiaye. Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye mu ngi ci jotaay bi, moom ngeen seen léegi muy nuyoo. Barki démb rek ci faydu acte bi nga xam ne moom la mam Sayer Thiam doon wax, invité nañ ko fa, mu def fa waxtaan boo xam ne képp kuy ndaw, képp kuy taalibe, boo dégloo waxtaan woowu di nga ci jël bind, di nga ci jàll. Di jaam Yàlla boo xam ne depuis ba faydu bi déparé mu nekk ci faydu bi ba léegi, kenn mësu koo gis mu dellu gannaaw, kenn mësu koo gis muy jublu lu dul Cheikh Ibrahim. Cheikh Aziz Ndiaye, ku ko xam war naa ko ne benn objectif la am, objectif ba mooy Baye Niass, amul benn objectif. Waaye nekk koo xam ne ñëpp la bëgg. Man waxuma sang Baraam rek, Cheikh Aziz Ndiaye dafa bëgg ba bëgg njabootu sang Baraam. Man bu ma dajee moom, cër bi may jox man ne yow ma ko, waaye xam naa ne bëtu sang Barhaamu la may xoolee, jëmmi sang Barhaamu la may xoolee. Sëriñ bi, gis nañ sa taxawaay, Yàlla Yàlla fay la mbaax, Yàlla Yàlla barkeel sa liggéey, Yàlla Yàlla barkeel sa topp. Gannaaw loolu, mbooloo mi, sang yi mu ngi leen di yëgal ne imam Cheikh Tidiane Ali Cissé dafa nekk ci ay yitte, mooy ngantam, waaye yebal na koo xam ne mooy taawam, mooy ci Seydi Massayer doon tudd sànq, xam naa sëriñ bi dina ci ñëwaat, mu ak Seydi Ali Cissé di taawu imam Cheikh Tidiane Cissé, mu ngi ci jotaay bi. Moom ngeen seen mu dend ak Cheikh Baye Mbaye MC, di koo xam ne imam Cheikh moo ko yebal, mu ànd ak délégation bu fort, délégation boo xam ne buñ ci tuddoon kenn rek xol yëpp nangu, mooy ku baax, ku sell, ku dal, ku jub, ku bëgg sang Barhaamu, ku ànd ak sang Barhaamu, waaye kuy bàyyi xel sang Barhaamu, ku sang Barhaamu di bàyyi xel, mooy ak Cheikh Abdou Ndaw. Cheikh Abdou Ndaw, képp ku xam xadara bii miin na Cheikh Abdou Ndaw.
Yamul rek ci xaritoo ak sang bi wax, waaye daf koy jëf, daf koy jëf. Al zikru tuuti, zikru tuuti.
Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah
Macha Allah, ñu continuer jotaay bi. Maa ngi woon ci Cheikh Abdou Ndaw ak kuréelam ak sëriñ bi teew na ci jotaay bi teewaay bu rafet boo xam ne la xarwa yàgg na fi teew, waaye mu ngi ànd ak tamit beneen koo xam ne kuñ xam ci faydu bi la, kuñ xam ci liggéeyal faydu Cheikh Ibrahim la, muy Cheikh Ali Ndiaye. Waaye mu ngi ànd ak soppeem Chérif Cheikh Tidiane bi nga xam ne foo gis Cheikh Abdou Ndaw boo ko bëgg rek mooy jàppal ne newul Sénégal, waaye waxtu nekkee Sénégal foo gis Cheikh Abdou Ndaw rek boo gëstoo ca ginnaaw di nga fa gis Chérif Cheikh Tidiane. Kon ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bi, waaye di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Mu ngi may fàttali ne am na beneen mbokk bu baax di muqaddam Cheikh Ousmane Biteye, mu ngi bokk ci délégation bi. Xam naa moom mi ma koy fàttali mu duggaale ci biir Seydi Makhtar Touré. Kon moom it ñu ngi koy présenté waale ku xam jotaay bi. Muxtaar Ñang, Seydi Muxtaar Ñang miin nañ ko ci suñu xadara. Démb rek ñun ak moom, démb rek ñun ak moom ñoo nekk noonu ci xadara bi ba xadara bi jeex, di xaritu sëriñ bi, di soppeem, di soppee xadara bi, ñu ngi koy ndokkel. Ñu ngi présenté waat beneen mbokk bu baax koo xam ne suñu sëriñ di Maulana Cheikh Abdoulahi Ibrahima Niass, muy Papa As, ne daf daan wax ne diw sama sëriñ la moo gën a wér diw sama taalibe la, waaye diw sama waajur la, maanaam waajurloo naa ko moo gën a wér ne diw doomoo naa ko. Am na mbokk bu baax di Cheikh Abdoulaye Ndiaye, di doomi almarhum Cheikh Jim Ndiaye Taymoor. Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu ngi ci jotaay bi. Ren gàmm gi muy def dafa ñëw ba ci sëriñ bi waxtaan ak moom, invité ko ci gàmm gi, Ne ko am nga fa kàddu, am nga fa cër, te ñu ngi lay xaar. Sëriñ bi bi muy dem délégation boobu, man bokkoon naa ci, mbooloo mu bari ci muqaddam yi bokkoon nañ ci. Bañ demee gis nañ tatagal bi mu tatagal sëriñ bi, wàccee ko wàccuwaayam ca daluwaay ba, ca mboolem teraanga ya. Waaye rawatina bi ñëwee ci jotaay bi, mu jël kàddu jox ko sëriñ bi, waxtaan ko waxtaan woo xam ne ba gi boobu yëpp ñu ngi sant Yàlla ci boobu, di woo sëriñ bi, di woo sang bi, di ci bëgg. Kon Cheikh Abdoulaye Ndiaye, gis nañ sa teewaay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo la wër. Ñu ngi ci tudd Cheikh Ahmadou ak mboolem waa Kaymoor yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fay leen baax. Am na beneen mbokk boo xam ne buñ tuddee waajuram, nga xam ne sang Barham wax na ci fan yii ne waajuram ku nangu ku bañ jàngal na la, mooy al imam al marhum Alhaaji Moustapha Gueye mi ñu xam tam wan ñu gannaaw barki démb, taawam muy Seydi Makhtar Gueye mu ngi ci jotaay bi. Ñëw na teewandoo ak ñun ci jotaay bi, ñëw na nekk ak ñun ci jotaay bi. Waaye Seydi Makhtar mu ngi ànd ak ki nga xam ne imam la ca kër ga di Seydi Mouhamad Diop. Ñu ñëw ànd ak délégation bu am solo, ñëw teewal fi usratu al Cheikh al marhum Alxaaji Moustapha Gueye. Yàlla Yàlla fay leen. Waajur wi Yàlla ko Yàlla gërëm te yéegal ko ci barzaxu Seydina Muhammad, ñu fekk ko mu dëkkaaleeg soppeem ya, waaye dëkkaaleeg mbooleem ay sëriñam, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu am na délégation bu jógee Canada, bokk na ca imam Mouhamad Seck, ñu xam ko ci xadara bi, ñu gën koo xam ci imam Seck, waaye bokk na ci ba imam Barham Seck, waaye bokk na ci ki nga xam ne mooy Barham, imam Barham Seck moom mooy doomu xalifa ba di Seydi Maodo Seck, yaakaar naa noonu la. Kon ñu ngi leen di ndokkel ñoom délégation boobu jógee Canada, ñu ngi noonu ci ginnaaw toog, yal na Yàlla fay leen mbaax. Sëriñ bi mu may fàttali ne ñun ak ñoom ñoo yendu ca baax ba, moom imam Barham moomu jël fa kàddu, wax fa kàddu yu rafet a rafet a rafet yoo xam ne képp ku fa teewoon rek yaa ngi koy rafetlu. Ñu ñëwaat fanaan si ak ñun fii, kon loolu mbaax la, yàlla Yàlla fay leen. Am na beneen mbokk buñ xam ci faydu bi, koo xam ne fuñ ko tàntal bu fa ronoo ku bëgg Baay Ñas di nga bëgg, waaye koo xam ne fépp fuñ ko invité ci télé ku bëgg Baay Ñas di nga bëgg, mu Cheikh Ibrahim bi tey mu ngi ci jotaay bi, mu ngi noonu ci ginnaaw Seydi Omar Dem. Cheikh Ibrahim bi tey di soppe xadara bi, waaye képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim bi tey sa xarit la, ñu ngi koy wax ne marhaban suma marhaban. Am na mbokk mu ñuy wax Diouf, kooku sama dëkkandoo la, jox nañ ma turam sànq, Seydi Diouf Kër Massar, ñu koy wax Diouf bëgg bàyyi. Seydi Maxtaar, yàlla Yàlla fay la, li ngay def baax na ci liggéey bi. Mu ngi annoncé beneen mbokk boo xam ne suñu sëriñ la, soppe sëriñ bi la, xaritam la, waaye xam naa dafa ñëw discrètement, toog discrètement, moo tax gisuñ ko, waaye Seydi Maxtaar signalé na ma ko, mu Seydi Khalil Baye. Seydi Khalil, ñu ngi lay nuyu di la wax ne bismillah, marhaban suma marhaban. Sang bi mu ne wa Seydi Khalil, sang bi nee na naa wax ci yow, kon sa nëbb gi moom xam naa ne mujj na yàqu. Seydi Khalil soppe sëriñ bi la, xaritam la, waaye yamul ci xaritu jamaa bi yëpp la. Kenn ku nekk ci ñun boo dajee ak moom da ngay yëg ci moom mbëggeel bi mu am ci sang Barham, mbëggeel boobu la am ci yow. Waaye ku modeste la, amaana bu dajewoon ak ci yow ci mbedd doo ko xam. Te léeg-léeg mu jël ay cër jox ko sang bi. Man fekkee naa ci loo xam ne xañ na duñ ko mën a wax ci mbooloo, waaye fekkee naa ko mu jël soxna, ba muy jël soxna si sang bi dem fa, waaye mu ànd ak soxna si ci sama kanam, ñëw ne ko sang bi dama ñëw indi la sa doom pour mu nuyu. Loolu rafet te Bi mu ko bëggee ñaani, sang bi la ne kaay ñaane li ma soxla. Wallahi alazim, wallahi alazim. Mu indiwaat soxla ci sang bi ne ko dafa ñëw nuyu si la. Loolu moom fekkee naa ko, yàggul dara ren rek. Kon Seydi Khalil, sang bi nee na nañ wax ci yow, yàlla yàlla fay la, waaye yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim fay la. Am na beneen mbokk, kooku ci xadara bi la bokk, waaye dinañ ko tudd, Seydi Mouhamad Ndiaye Italie, moom mooy représenté jamaa Italie. Maa ngi gis beneen mbokk ci ginnaaw boo xam ne présenté na boppam, a Cheikh ak Tidiane al Murtada, di xaritu xadara bi, di xaritu sang bi, mu ngi noonu ci kaw tribune bi. Kazalika ñu ngi fay seen Seydi Baye As Niass, di doomu Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, xalifa Baye Mbaye Niass Kër Madiabel, mu ngi noonu ci ginnaaw. Ñu ngi seen Cheikh Hassan Niass, kuñ xam ci xadara bi, kuñ miin ci xadara bi, mu ngi noonu ci ginnaaw. Ñu ngi seen ki nga xam ne mooy Seydi Omar Niane, kuñ miin ci xadara bi, moom tamit ñu ngi koy tatagal di ko ndokkel. Waaw, sëriñ bi mu ngi doon wax ne nañ présenté koo xam ne ndeysaan, xam nga léeg-léeg ngay am tur yooyu faral di dégg te doo miin jëmm yi. Maa ngi dem di ko laajte ji te turam miin naa ko lool, mun naa koo dégg, te xam naa ne mbooloo mi am na ñu ko ci miin a dégg, muy a Cheikh Baye Ali Ndiaye, di muqaddamu Cheikh Mahi ca Kaolack. Ku miin Kaolack miin nga turam. Moom xalifa bi moo ko yebal, xalifa bi dafa génn néew ci réew mi jamono yi, xalifa bi yebal ko ngir mu ñëw teewal ko ci jotaay bi. Cheikh Baye Ali, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal yàlla te di sàkku nga ñaanalal ñu suñu sëriñ Maolana Sang Barham. Moom bu fi nekkee rek ñun ñi ci des moom amul problème, donte buñ demee garaaw moom na fi ne rek. Waaw, Seydi Baye Mbaye mu ne ñu boole ci ak wér. Waaw, ak wér. Aywa, kon mbooloo mi jotaay bi bëri na trop, fa tabaarakallah. Ñu ngi ci xàmmee Cheikh Mbacke Ndiaye, moom tamit di suñu waajur, di mag ci sëriñ bi, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy tatagal, jógee Caaxo Cofiyor ñëw fekkee bés bi. Ñu ngi ziyaare waat te di présenté mbokk mi nga xam ne moom mooy Cheikh Seyd Cheikh Amar Hassan Dem. Moom tamit ñu ngi koy présenté mbooloo mi. Kuñ miin ci Ndakaaru la, kuñ miin ci liggéeyal faydu la, waaye kuñ miin xam naa ci bëgg zikr la. Loolu moom ku ko xam xam nga ko ci moom. Sànq rek ndeysaan bi mu taxawee ñu koy indi fu mu toog, di ko toppatoo fu mu toog, gaa yaa ngi zikar, waaye moom déglu sax zikar si, moom déglu sax fu muy toog, moom mu ngi koy zikar sax, ànd ak gaa yi di zikar. Kooku ñu ngi koy tatagal, ñu ngi koy wàcce wàccuwaayam, ñu ngi koy wax ne bismillah, marhaban suma marhaban. Aywa, gannaaw loolu mbooloo mi ñu ngi jéggaluwaat beneen yoon. Li ñuy jéggalu mooy képp koo xam ne maa ngi fi seen Seydou Ousmane Ndiaye, joxoon nañ ma turam ak na dama ko tëb. Seydou Ousmane Ndiaye di muqaddamu Maulana Cheikh Ould Khayri, di soppee sang bi, di xaritam, di àndandoom, waaye nekk koo xam ne ku xadara bi miin la, ku xadara bi xam la, ku xadara bi xam la. Aywa, ñu ne ñu ngi wax ne am na muqaddam bu sell ku ñu wax Cheikh Tidiane Touré, ak Cheikh Tidiane Touré, moom it mu ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy tatagal. Ñu ngi wax ne Seydou Ousmane Ndiaye, yow it ñu ngi lay gërëm, yow it ñu ngi lay tatagal. Am na beneen mbokk Boo xam ne mooy Thierno Djibi Sall di muqaddamu Mawlana Cheikhul Bukhayri, moom tamit mu ngi ci jotaay bi. Kon mbokk yi, ñi ñu war a présenté jeexul, waaye ñi jotoon am seen tur ci liste bi ñoom jeex nañ. Waaye képp koo xam ne war nañ laa tudd te Yàlla dogalul ñu jaar ci sa tur, ñu ngi lay jéggalu te di wax ne suñ yéene ak suñ mbëggeel moo doon ñu tudd la, jaar ci sa tur, wax sa alaaka, sa relation diggante ak sëriñ bi, wax fi ngeen jaar. Waaye xam naa di ngeen ñu nangul xat-xat ak yenn xew-xew yi bu amee, xam ne lépp mënut a dajee ndoo laa budda dina am lu rëcc ci bopp yi ak xel yi. Loolu moo tax képp kuñ tuddul nanga ko dugal ci jumla jooju, waaye amoon nañ yéene tudd la. Kon ala kulli haal, ñu ngi jublu ci programme bi, ñu ngi jublu ci guddi gi. Guddi gi nag, buñ ko waxee rek, na faydu bi daan doxee mooy waxtu woo xam ne ñu ngi bëgg a tàmbali rek, dañuy tuddee, dañuy ubbi nekk jamaa Sandaga, muy jamaa boo xam ne ku xam la ci liggéeyal faydu. Moom it joxoon nañu ma turam, Seydi Njegéen, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay nuyu bu baax, kuñ xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه
إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. صدق الله العلي العظيم. معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوق الغوانية. الشوق إلا أن يكون ملازمي وتن لها التاسع سكران صاحيا. وقد غصت بحر الغيب في بحر سره ولم أكوان لا ولا متوانيا إلا أن رأيت القطب أحمد أحمدا وأصل وجود الكون لشيء بانيا. حقيقة سر الكون لساني مكون وخاتمة الأسرار من أحال معانيا الشيخ سب المصطفى عين مصطفى ووارث ما إن كان من قبل ماهيا. علمت بأن الله أولاه خطة تلم معنى العارفون توانيا. علمت بأن الله أولاه خطة تفكك شعاعا تفوت المعاني. لعمري وحق الشيخ تكفي إشارة سأسكت عنها ولست موانيا. صلاة وتسليم عليه بقاطعي لدى الدار ما أحيا المعاني. فما بال هذا القلب بطل وما بال بالعين فعلى
تلك المغاني كان من قطب شيخنا حياة وفي غالي طريق سواء بتلك المغاني والله قاتما به ختم الأقطاب من صفا فالشيخ شمس تقوم كواكب تغيب نجوم الحين الربكات وتجاني مميت وغير نموت، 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 مميت وغير نموت. تميت ومن يقيس أميرا بمأمور عليه غطاء ثاني مميت وغير نموت، مميت وغير نموت، تميت ومن يقيس أميرا بمأمور عليه غطاء شيخ تجاني مميت وغير نموت، تميت ومن يقيس أميرا بمأمور عليه غطاء تزاير فيه الجاه والجد ملهر لرب إله العرش نعم الولاء تجاني فمنه يفيد الفيء، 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 فمنه يفيد الفيء. والكون قبضة له من منع يشاء وأعطى هو وخليفته له منه ورد لي بذاك غنى جاني سبيل رسول الله، سبيل رسول الله، سبيل رسول الله، هو وخليفته له منه ورد لي بذاك غنى عليه صلاة الله بمقدار قدره كذاك سلام النبي صلاة كفاية شيخ التجاني مع الآل والأصحاب، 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 بمن كل تابعين من البطن الفضل عظيم تجاه مع الآل والأصحاب، بمن كل تابعين من البطن الفضل عظيم تجاه.
أو جمال فأبحث مطالع وجه العاصمي وأثبته تبدى فأهلا وسهلا ومرحبا بوجه به يعشى برايا وقوت محيا كبدر الطين والشمس فاسجدوا لخالقه من جديدين وأقمتوا. فعمري ما شاهدت سوى جمالي، فللمدح والتنزيه عمري مؤقت. لقد مع هذا الوجه والكون كله ظلام وقد لدى الكون مسلم. فعم الهدى والخير والفيد والجدال، وقد شعركم الله والكفر يبهت. هنيئا لنا أتباع أحمد قد أتى، لنا خير داع للأساطير مغتيبة. هنيئا لنا أتباع أحمد قد أتى، لنا خير داع للأساطير مسكت. عليه صلاة الله ثم سلامه، وأدعو للدين الهاشمي وأثبت. عليه صلاة الله ثم سلامه، فلست أرى مدى الدهر يصمت. عليه صلاة الله ثم سلامه، أرى الدهر عبدا خاشعا لك يغبط. عليه صلاة الله ثم سلامه، وغرب أبي في صحبه الدهر ينبت. عليه صلاة الله ثم سلامه، ومن والدي قد كان للخير ينبت. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب.
نمت بوهن وكيف صبابة ورقراق دمع ساعة الحي تهجع.
Alhamdulilah, beneen yoon, macha Allah. Baye Mor Touré, ñu ngi jégalu, yaa ngi ñëwaat léegi, bul sori. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel zikarkat yi. Baye Omar ñaan, ñu ngi lay ndokkeel. Alquran ji neex na, set na, sell na, waaye am daax yi neex na. Seydi Bachir, Seydi Seex Mbow, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu may jox Omar ñaan, waxoon naa leen ne buñ paree ci Omar ñaan dañuy dugg ci waxtaan wi. Kon loolu ñu waxoon ci lañ ne mooy Omar ñaan pare bañu ñambaas ci Bachir ak Cheikh Mbow. Kon naaw ñooñu ñu ngi dugg ci waxtaan wi. Ñu ngi xam ne kenn dootu ko présenté ci aalam bi. Ñu ngi jox koo xam ne kon dootu ko présenté ci diine l'islam. Ñu ngi jox koo xam ne kenn dootu ko présenté ci faydu Tijaan. Ñu ngi jox koo xam ne kenn dootu ko présenté ci fi nga xam ne mooy faydu Cheikh Ibrahim. Waaye ñu ngi jox koo xam ne kenn dootu ko présenté ci jamaa fi diwaanu Sidixi, muy jaam Yàlla di xam-xam, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla am xaal, jaamu Yàlla bu am fasa, jaamu Yàlla bu am balaaxa. Doy na rek seede wax ko joxe bu jëlee lépp luñ ko doon xaaree dana ko remplir. Kooku nag duñ ci guddal, mooy Aseydi al Muqaddam Seydi Tuubaay. Bismillah ak jaamu Yàlla bi, aalam bi yëpp ñu ngi lay déglu, aalamu Yàlla bi yëpp ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay fàttali lan ñu ñamaloon caaxo, laalaatal ñu ko gàmmu booba lañ bëgg nga indiwaat ko wala nga romb ko. Bismillah, micro baa ngi.
الله يا الله، الله يا الله، يا الله، يا الله،
Jokko haadi, jokko haadi, haadi. Jokko haadi, jokko haadi. Haadi.